Voilà, jaajëfal nañ leen yéen internautes yi ak téléspectateurs yi, jaajëfal voilà ñi nga xam ne baaxoon nañ di ñu suivre, mère yeeg paa yi baaxoon nañ di ñu suivre de, mère yeeg paa yi.
Ah waaw, ñoom kay.
Tey da nga joxe mère sax.
Kan, man mi? Tey musuma joxe mère, ma def sama robe, def sama Ma parce que du ma mère, xale bu ndaw la.
Mais lu tax bëggoo nekk mère yow? Yow bu la mère yi déggee loolu ne ñi di ñaar nekk paa, man ba may ñaan.
Waaye yow la, man nag nekk Waaw, man ab xale la ma, 2 ans 2 ans, waaw.
Xale nga bëgg a doon. Macha Allah.
Waaw, foo defee nii rek. Kii génn, waaw, loolu la.
Macha Allah, yàlla yàlla def ngay gën di nekk xale.
Amiin amiin, man loolu laay bëgg. Génération bu ñëw ma ànd ak ñoom.
Ah, baax na.
Waaw, ñun jigéen ñi loolu la, bëgguñu gaaw a meere daal. Waaw, yéen nag bu leen neexee ngeen bëgg ngeen papaalu.
Ñaan yàlla sax.
Waaw, def yar biir génnee. Ñun nag noonu, il faut que xam nga ñu leen di won ne que on est dans le game ba léegi.
Jaajëf, rafet na.
Waaw, donc di la fay. Tey maak yow ñoo xaw a nduroo couleur sax, dañoo daal di harmoniser.
Macha Allah.
Di nuyu aussi téléspectateurs yi nga xamante ne ñoom ñooy safoo dañu seetaan si seen journal du web. Fii la lépp di leere, lépp di génnee. Donc bienvenue si lu xew ci biir internet.
Fii mooy heure bu baax bi. Jaajëfal suñu sponsor officiel Jili CSB mi nga xamante ni moo tax ñu leen di jox cadeau yi, internautes yi di réagir, ñu leen defal ay jeux, maanaam ay quiz yu ci ëpp yéenay répondre, joxe bonne réponse, ñu choisir leen, may leen ci cadeau yi nga xamante ni suñu sponsor officiel di Jili, ma nga nekk rond-point cité Kër Góor gi, ma Gueule Tapée, ainsi de suite. Bari na ci ay boutique. Numéro téléphone am moo nekk noonu ci suufu écran bi. Lépp loolu soxla ko matériel électroménager, mën ngeen koo amee foofu ci Jili CSB. Bari na ci aussi ay internautes yi nga xam ni dañ leen di choisir. Day def nañ benn vidéo compilation, maanaam ñi nga xam ne ñi fi jot a jaar, surtout ci semaine yi ñu mujj, yi fi jot a jaar ñëpp ñu jox leen cadeau, que ça soit téléphone portable wala sac yi.
Sac yi.
Voilà, mi ngi noonu, mi ngi nii, ñi ñëpp fii la depuis ci période préparation màggal gi, gàmmu, ainsi de suite, yi fi jot a jaar ñëpp.
gàmmu bi,
Ba bërki démb am na ku dem jëli téléphone portable am. Jaajëfal leen. Li xew ci internet bi nag fi mu ne nii, Sadio Mané la.
Waaw, Sadio Mané. depuis
Tendance turam moom fi mu ne nii, gis naa Twitter moo nekk top tendance.
Top, waaw, top tendance depuis démb ci guddi la li nga xamante ne ni mauvaise nouvelle lañ koy wax daal di génn. Moom nag dafa daal di gaañu lors de son match. Léegi nag am ñu naan il est forfait pour la Coupe du monde. Am na sax benn journal fële ca France bu tudd L'équipe. Ñoom nag dañoo daal di ñëw génne titre ne que ne Sadio Mané est forfait pour la Coupe du monde, alors que boobu sax ki nga xamante ne moo di Bayern génneegul woon li nga xamante ne moom moo di communiqué officiel. Donc wax nga ko léegi, Baye Cheikh, communiqué bi léegi nii la wadd. Ñoom ils ont déclaré que ne Sadio du jouer prochain match bi, mais waxaguñu ne que ne Sadio il est forfait ou il est pas forfait pour la Coupe du monde.
En parfaite collaboration, ci nee ci la ñu ñëw. Parfaite collaboration ak waa Fédération sénégalaise bu football. Donc espérons que Aliou dina bokk ci liste Aliou Cissé bi ak ci li ci jot a xew. Am nañu exemple bi bu yàggul dara ci Coupe d'Afrique bi ñu génn ak kaawu Ismaïla Sarr. Leen fàttaliku Ismaïla Sarr lii leen dundoon ci Coupe d'Afrique bi. Mais teewul fexe nañu ba mu ñëw, donc ak fédération bi def gestion bu am solo, ba mu ñëw bokk ci Coupe d'Afrique, ba bokk ci champion d'Afrique bi. En tout cas ñu koy ñaanal yàlla wér. Gis naa tweetu président Macky Sall, tooñante yi aussi commencé na ci réseaux sociaux yi. Gis naa ñii naan benn delloo leen ñu suñu Sadio Mané, ñun ñu faj ko faju wolof.
Ma ne la ba ci kër gi tey jii suñu directeur daa mer. Buuba affaire da ko jàpp de. Moom de ma ngay kii buntu yi rek.
Président Macky Sall, gis naa tweetam.
Waaw, moom tamit daal di mi ngi doon di wax Sadio que il lui souhaite un prompt rétablissement, mais man ki tontu.
Mais ñi dañoo mën tooñ quoi, ñi nekk ci internet yi.
Issa mi tontu.
Loolu fi nekk y a deux Bayern, le président, y a Bayern Munich et Bayer Leverkusen. Dëgg la, mais yooyu yëpp jarul ko. Bu ñu nee Bayern bu Sadio Mané kay, ñëpp xam nañu Munich.
Ah, yow xam nga sama ami internet yi foog ñu ruube, ñoom dañu bëgg di ruube. Donc loolu tamit ci internet la bokk.
Dañuy tooñ rek.
Loolu moom ci internet la bokk.
Mais gis naa commentaire bu ci nekk, xam na am na ko naan fii Sénégal kenn mënu fi stressé ci jàmm.
Wallaay, am na sax ku ne tey ku añ.
Complice nga.
Complice nga. Donc tey bu kenn añ tant que situation bi leerul, tey ku añ. Waa Bijou Ndiaye bu na nee na tey ku añ complice nga.
Oui, loolu yëpp day wane ni tey li ñëpp sénégalais yëpp actuellement ñi ngi ñaan na ndoo wér-gu-yaram. Kii di Sadio Mané, gis naa tweet Youssou Ndour.
Am na sax ñu ne nañ ñu tubaab yi delloo suñu Sadio Mané, ñu yóbbu ko Bambali.
Waaw.
Waaw.
Bu mu yegg ni ko faj wolof bi.
Ñoom ñu fajee ko Foofu ñu faj ko faje wolof.
Gis nga, c'est juste pour dire que information bi tey, li xew ci internet bi, turu Sadio Mané moo nekk top tendance déjà ci réseau social bi di Twitter. Internet nag ak tooñante yeeg yooyu ñoo ànd. Donc Tweet yi di jàll, gars yi xaw a stressé, ñëpp di ñaan Sadio Mané yàlla na wér ak jàmm, ñëw bokk ci Coupe d'Afrique bi.
Waaw, loolu moom am na. Amiin.
Déjà bokk ci 26 joueurs yi, ndaxte bu ñu demee ba naan Sadio Mané ndax dina bokk ci 26 joueurs yi ak yooyu, donc ñi ngi xalaat, donc blessure rek la mën a doon quoi.
Waaw, loolu blessure la mën a doon.
Voilà, mënul nekk leneen.
Xanaa ñuy ñaan rek, parce que fu mu ne nii moom nit ñi jaaxle nañu, ah, ñëpp ngi wax, ku ci nekk kenn talatul dara.
Am na benn vidéo bu ma envoyé léegi.
Vidéo bi mooy vidéo waa ji.
Naan gars yi Ñu seetaan ko ñëwaat.
Jaral na ma ko sax kii jar boo ko desee kii man jaral na ma loolu. Ñu daal ñu moom tiit nañu, tiit nañu. Man mën naa joxe sama bakkan, man jaral na ma ko sax kii jar boo ko desee kii man jaral na ma loolu. Ñu daal ñu moom tiit nañu, tiit nañu. Man mën naa joxe sama bakkan man.
Ñëpp a tiit, dañoo nekk ci place pa bi di wax ni vidéo bu yàgg la, lu leneen la woon sax, ñëw du woon contexte.
Mais dañ ko génnee dugal ko ci contexte bi.
Dañ ko contextualiser ci mbiru sénégalais yi ni ñu tiitee fi ci mbiru Sadio Mané. Commentaire yi jóge na fu ne partout, ñëpp a ngi message. Gis naa yenn ci, que ça soit mu nekk homme politique, personnalité publique, journaliste sportif, ñëpp ñu ngi koy souhaiter prompt rétablissement. Gis naa tweet Youssou Ndour, artiste planétaire, mu teel a tweeté ñaanal ko yàlla wér-gu-yaram, mais surtout mu daal gaaw dellu si waat. En tout cas Sénégal bi yëpp ñu ngi ci ginnaawam di ko ñaanal. Mooy tweet bi nga xam ne Youssou Ndour def na ko ci compte officiel am, président de la République Macky Sall def na ko, ainsi de suite. Bari na ci ay personnalités yoo xamante ne def nañu message, joxe nañu message yu ni mel ngir
Ndiaye, ñu ngi xaaraale tamit communiqué fédération bi.
Sénégal.
Parce que ñoom tamit, waaw, war nañ Waaw, wax.
Président bi wax na. Président bi wax na sànq ci RFM, wax nañ ko, dégg nañ ko sànq ci journal bu rédaction bu télévision Futurs Médias, wax ni toujours comme li xew rek, li ñëpp di wax rek mooy xaar communiqué officiel bu waa fédération sénégalaise bu football. Te loolu la waa Bayern wax. Ñoom nee nañ waa ñi ngi en collaboration ak waa fédération bi ngir xool évolution situation wu Sadio Mané. En tout cas ñu ñaan rek, wax leen ñu seen xalaat, message leen ñu, comme que c'est une émission interactive. Mën ngeen a envoyer seen message
Croisons les doigts de main et les doigts de pied, ñaanal ko.
Voilà, ay cœur, message de soutien, ñaanal Sadio Mané wér-gu yaram. Mën ngeen ko def, ngeen envoyé ñu message yi, ñun tamit ñu partagé ko en temps réel comme ni muy demee ci émission bi.
Waaw, kii de joxe na ñaan pour kii Seynabou Mbacke mi.
Ñaan la joxe.
Waaw, moom nee na ñu defal ko la wax basmala 100 plus 129 yaa latif plus 50 basmala.
Acca, pourquoi Kenn du xeeb ñaan.
Waaw. Waaw, ñu defal ko loolu. moom Sadio Mané.
Nañ ko def. Voilà.
Pour defal ko ay sarax.
Gis naa Ñëpp a ngi envoyé ay message.
Su ko defee Voilà, nee na ñu saraxal ko picc ak ndox.
Mën na ne.
Ndox bu sedd.
Billaay, léegi xam na ñëpp kii ne mën na ko def, xool ci sëriñu TikTok yi rek.
Waaw, loolu la. Ah, yow tamit ñun nañ dem rek, na ñëpp dem.
Yàlla Yàlla na ko yàlla dolli wér.
Na ñëpp dem sain et sauf. Amiin.
Image cachée ci émission bi la bokk, ci la ñuy profité di leen jox ci cadeau yi démb ak am na ku ñu bëggoon choisir wala ku ñu doon xaar ñu vérifier ko ba pare. Léegi wax leen ñu tontu bi kan moo nekk ci ginnaaw image bi, ngeen envoyé ñu message yi.
Waaw, borom cercle yi. Mais bii nag quand même internet yaa ngi trouvé ah.
Ah, ci live bi.
Waaw.
Xooluma bu baax.
Si, ñu ngi trouvé quand même depuis démb, maa ngi gis ne ñu ngi trouvé.
Waaw, envoyé leen ñu message yi. Même bu émission bi jeexee, am ngeen possibilité dem ci suñu plateforme yi muy Facebook Live, hashtag bi di sunu net midi plus. Même bu émission bi jeexee yi, chaîne YouTube bu télévision Futurs Médias, ngeen xool replay bi, envoyé ñu seen message.
En live sur TikTok.
Ok, en live sur TikTok ak team digital Adja.
Te ci TikTok boobu sax bëggoon naa ñu waxtaanaale ci Njaay.
Waaw.
Gis nga.
Ay, mooy xanaa xale yi.
Waaw.
Mais des mères de famille yëpp ma envoyé vidéo.
Ah, vidéo bi ça fait peur ah.
Non.
Vidéo bi, je pense que la vidéo elle est devenue virale. Nit ñaa ngi koy statut, nit ñaa ngi koy partagé. Ñetti xale yooyu nga xamante ni ñu ngi yor ay paaka di wax ay wax yu ñaaw, di saaga, di voilà. Xam ko ñu doon menacé noonu, te ay jigéen lañu en plus de surcroît. Donc on se demande, voilà, ndax démission parentale la wala lan la, wala utilisation abusée de TikTok, parce que am na un certain âge boo xamante ne ni boo ko amee waroo nekk ci réseaux sociaux yi. Waaw, looloo tax nag.
Moo tax ay dëkk yu bari jël ci exemple. Ñu ci mel ne Chine, ainsi de suite. Démb gis naa article bi waa Observateur, suñu confrères yi daal di bind, muy l'interdiction de TikTok au Sénégal en question. Ñu ne les réponses des experts spécialistes des droits des TIC. Bari na ci ay ñoo xam ne seen xam-xam màcc na ci, ñëw nañ ci yey yàbbi. Ñu nit jéem nañu fexee jot kenn ci ñoom, muy Assane Sy, mu wax ñu ci situation bi nga xamante ni démb ak tey ñëpp ay partagé vidéo yi. Ñu déglu ci lim ci li ci Assane wax, di ko jaajëfal moom tamit, baaxoo na saa su ne di ñëw ci émission bi di ci joxe xalaatam. Ñu dégtal leen ko te ñëwaat.
Société.
Boobu noonu di TikTok, soo xoolee ci politique am wala sax ci ni ñu koy utiliser, ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi, daanaka boo amul benn at bi waroo ko accéder. Mais dañu gis ne que actuellement xale yi dañuy contourner mécanisme yooyu noonu, donc di ko truquer, di ci def ay mbir yu nga xam ne nii, c'est-à-dire mun nañ ko utiliser sans pour autant ñu am seen vrai âge. Mais nag loolu dafay laaj ñu def ci taxawaay, maanaam nan lañ fexee ba sàmm xale yooyu noonu ak yenn comportement yi nga xam ne ñu ngi koy gis déjà ci xarala yees yi. Donc bi ci njëkk mooy comme ni ko yenn pays asiatiques yi di defee, nga xam ne dañuy permettre, dañuy restreindre accès xale bi ci application bi di TikTok, parce que am na ci yenn réew yoo xam ne en Asie, xale bi mënul utiliser TikTok lu ëpp 40 minutes par jour. Te 40 minutes yooyu noonu, c'est entre 8 heures ba 22 heures, te dañ koy def de façon échelonnée. Bu 22 heures jotee, donc accès bi, xale bi accès bi mu war a am ci TikTok bi déjà day réduire. Donc loolu nekk na benn possibilité bu nga xam ne mën nañ ko def ngir mën a permettre bañ xale yi am benn comportement bu ñaaw wala comportement bu jéggi dayoo ci xarala yees yi. Beneen point bi mooy li ñu woowee mécanisme d'autorégulation, parce que gis nga, contrôler les réseaux sociaux, c'est tellement difficile. Lenn rek moom moo ñu ci mën a dimbali mooy l'autorégulation, collaborer avec ñuy wax les OTM, mooy les opérateurs de téléphonie mobile, collaborer avec les autorités de régulation yi fi nekk ba yenn contenu yi nga xam ne dañ koy faral di gis ci réseaux sociaux yi.
Voilà, il faut ñu collaborer, état bi taxaw ci. Ay am ñu collaborer ak tamit yenn ci opérateur téléphonique yi, mais surtout ñi nga xam ne ñoo joxe connexion bi. Xam naa dinañ ne ay liberté d'expression yooyu, mais ñii tamit.
Mais c'est des mineurs.
Liberté d'expression, ay xale lañu, ay ndaw lañu.
On parle de liberté d'expression pour les majeurs, mais pas pour les mineurs.
Di jaajëfal bu baax.
Dañ leen war a aar.
Assane Sy li mu ci wax nii. Mais doy na waar en tout cas. Wanaat leen image yi, ñëpp gis nañ ko, ñëpp a ngi ko partagé. Ñun nag dañu choisir nëbb seen kanam. Mais en tout cas vidéo yaa ngi viral, ñu ngi koy partagé. Lu doy waar la. Ñenn ñi sax ñi ngi dem ba naan démission parents yi la. Ñu ci bari ñi ngi indexé seen wayjur yi. Ndax lii dafa ñaaw, doy na waar, et puis sonal na fi mu ne nii ndaw ñu bari ñu ci nekk nag. Ku nekk ngi remettre en question ci sa bopp ñi ngay yore sa njaboot. Chaque jour ñu conseillé ci émission yaa ngi fi, ñu ngi wax ba sonn, mais toujours du ñu jóg ci di comme ni ñu koy waxee, la répétition est pédagogique. Image baa ngi noonu, vidéo yaa ngi noonu. Xanaa ñu tegtal lañ ko tuuti rek ngeen xool. Lu doy waar la. Mais wax gannaaw du ñu wax sans l'avis d'un spécialiste. Waxtaan na nañoo kii di Assane Sy, ñu tegal leen vidéo bi ñëwaat.
Salaamaaleykum les enfants, salaamaaleykum les petits. Woo Ada Fass lañu waxoon, ñoom ñoo ne wooy di taxaw si TikTok bi di saaga la.
Doy na waar, mi ngi noonu de.
Ah.
Da nga ci amoon fi ne loo ci wax démb ba tey yaa ngi wax ci vidéo bi.
Non, ba parce que dafa ma metti, dafa ma metti, dafa ma metti. Xam nga xale yi, yow gis nga leen, paaka la ñu yor di def attitude de bandit, xaw ma nu ñu koy defee noonu. Dalee leen na sax yenn saa yi bi ñuy def seen parents yi du ñu yëg. Donc gën a yokk surveillance, gën a bàyyi xel, te aussi autorités yi nga xamante ne war nañu jóg ci loolu, ñu daal si jóg lëkkoo ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko war a.
Te seen xam-xam màcc na ci aussi.
Waaw, parce que il urge de protéger ces enfants là.
Parents yi tamit bu ñuy bàyyi du ñu mës a démissionné, dañuy yar rek.
Waaw, non, parce que ñoom ñooy ëllëg. C'est les enfants, c'est demain. Ñoom ñooy le futur. Donc nañ si gën a jàpp, ku ci mën a jàpp, jàpp si. Waaw, ku si sa xam-xam màcc tamit nga ñëw indi aussi sa xam-xam. Ñu bokk àndandoo daal di protéger ñi nga xamante ne ñoom ñooy mineurs yi.
Ndax ñun ñëpp Sénégal la ñu ñor. Réseaux sociaux nag du dafa doy waar. Yu ci bari yu ci baax dañ koy wane chaque jour. Ñu wane fii fi baax ñi nga xam ne ñi ngi def ay ndaw di ci liggéey wala di ci partager seen ay xam-xam ak émission li xew ci internet. Waaye ñu nit dañ ñi ngi fi di alerter yi tamit, gën a dànkaafu wayjur yi, rawatina xale yi tamit ni ñuy jëfandikoo xarala yu yees yi. Ndaxte dañ ko maîtriser lool nag. Ñoom liñ ci xam sax seen parents yi xamuñu ko.
Dëgg la.
Dafa doy waar ah. Parfois yow la preuve.
Ah.
Sa doom.
Ah.
Li mu xam ci téléphone, est-ce que parfois yow doo da ngay waaru naan kii li mu def ba xam?
Moo tax léegi lépp lay verrouiller.
Moo tax il faut, voilà, verrouiller. Chaque jour ñu ngi wane ay astuces ñuy def ba tëj Yenn plateforme yi Ak xale yi doy na waar.
Je verrouille tout. Waaw. Fu mu dugg xam naa ko.
Leneen li tamit, bu ñu waxee ci xale yi, wax ci mag ñi. Mag ñi tamit ñi ngi ci TikTok bi di dépigmenté wu rek, di joxe ay produits yoo xamante ni doy na waar.
Fu mu ne nii ñu ngi guerre lu metti, ñoom jaaykatu xeesal yi ci biir TikTok.
Tët tët tët, alerté nañu ba sonn. Ñu ngi doon waxtaan ak journaliste bi, suma xarit bi, Abi Jéeri.
Ngi guerre lu metti entre ñoom.
Ñi chaque jour ñu wane leen fi ay vidéo am ak yi ñuy partagé. Mais lii tamit autorité bi foog ñu jël ci ay dogal ah, doy na waar ah.
Ah, ñu ngay mélange de, ñu ngay mélange de, mais xam nga, comme on dit, la répétition elle est pédagogique. Ñun wax lañ ci mën a am ak yeete pour wax ñi nga xamante ne ñoom ñooy utiliser yi, yan risque lañ ci encourir. Moo tax ñu dem seeti ki nga xamante ne moom moo di Mariama Sow. Moom nag étudiante chimiste la. Ba yoon chimiste lañ leen indil, comme ça au moins moom mu daal di leen expliquer li nga.
Xamante ne ni produit yooyu ñuy jaxase, ban effet lay am seen yaram. Su ko defee après, comme on dit, mag magum boppam la, yéenay xool da ngeen di appliquer wala doo leen appliquer. Mais en état des choses, ñu déglu vidéo bi, Mariama daal di ñëwaat.
Jigéen bu doon wane nu muy décaper sa peau. Ñu leen di fàttali ne suñu der bi moo nekk suñu première barrière protectrice contre les agressions extérieures, te suñu ko altéré ak produit yooyu noonu, pour mu défendre boppam dafay nekk loo xam ne dafa jafe. Ci complication extra dermatologique yi, biñ ci gën a ràññee mooy hypertension artérielle, mën na indi diabète, mën na indi insuffisance rénale, mën na indi tamit des complications endocriniennes. Ñu ñëw ci complications yi nga xamante ne c'est dermatologique. Am na complication infectieuse yi nga xamante ne mën na indi ay infection fongique à infection parasitaire à infection bactérienne comme dermohypodermite bactérienne. Mën na indi la gale profuse, nga xam ne sa yaram bi dafay xasan. Mën na indi li ñuy woowee pityriasis versicolore, nga xamante ne mooy xam xam nag. Soo xeesalul tam mën nga ko am, mais booy xeesal da nga koy am ci ay zones yoo xamante ne habituellement ku xeesalul warul fa am xam. Ci complication non infectieuse yi, mën nañ ci am cancer cutané, mën nañ am acné, mën nañ am vergeture, li nga xamante ne aussi dañ koy woowee cere ak lonette, ak yeneen yeneen ak yeneen yoo xamante ne vraiment ay complications yoo xamante ne la. C'est lié à l'environnement, te xam nañ ne lépp li nga xamante ne dafay nekk suñu environnement dafay ñëwaat si.
Lépp ci réseaux sociaux yi lay xew. Da ngay gis lu ne, y a du tout. Mën nañu wax noonu, da ngay gis parfois yi baax, yu baax, yu baax, parfois nga gis ñoo xamante dañuy profité. Am na ñu ci bari ñu ngi ci am ay compte di jaay, seen business di dox, di liggéey grâce aux réseaux sociaux. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi business, mais li ñuy def noonu dafa jéggi dayoo, doy waar, ndaxte day tax, voilà, comme yii ñu ci jógee léegi, ay lim ay feebar yu doy waar. Mais autorité bi war na ci jël dogal ci situation yi. Il faut parfois yëf yi am contrôle la.
Non, fu mu ne nii kay, autorité yu war a jël dogal ci boppam moo commencé bëri, ndax instant bi liste baa ngi gën a yokku. Mais je pense que yii dafa bokk ci priorité yi, parce que il y va de la santé publique, parce que yii nii yëpp, comme yi mu wax yi, day indi ay cancer, day indi ay diabète, te yooyu yëpp da lay yóbbu hôpital. Comprendre nga, loolu yëpp day occasionner ay frais.
Jaxase ay affaire rek.
Waaw, loolu yëpp day indi ay feebar. Te xam nga lii sax, yow lii jaxase bi nga gis, am na ñoo xamante ne comprimé yi la ñuy jaay, am ñoo xamante ne kii la ñuy jaay, suppositoire. Donc yooyu yëpp mi ngi ci biir. Donc ñu daal di def attention rek. Waaw, internet géej la, bu leen ko fàtte. Am na yu baax, am na yu bon.
Voilà, te lépp fii lay xewee, li xew ci biir internet bi. Am na léegi ku ñu envoyé, wanaat leen image Sadio Mané bi, ñu envoyé ñu ay message de soutien pour suñu Sadio Mané national. Actuellement ci subaak léegi bëgguma gis message bi de.
Non, moi j'aime pas cette image là.
Oui, forfait bi, non, non, vraiment Sadio Mané.
Non, non.
Par exemple, voilà. Image
waaw, fu muy reetaanee, voilà. Wala fu muy ajee bëti yow dindi ñu photo yi waay. Bëgguñu yi.
Sénégal gi bëgguñu gis lii de, ay forfait Sadio Mané bëgguñu gis. Envoyé li ñu ay cœur pour lui, ngeen ñaanal ko Sadio Mané mi nga xamante ni waa ñu rappelé ko encore une fois, waa Bayern léegi la ñu communiqué fësal ni match bii di ñëw week-end prochain dina ko raté, waaye ñoom ñi ngi xool évolution situation bi.
Na yem foofu
ak waa fédération bi, waaye waxuñu ci seen communiqué bi benn yoon que ni du bokk ci Coupe du monde bi ñu jëm. Ci fii ak 10 11 jours ñu tàmbali ko, di Coupe du monde bi nga xamante ni ñëpp di ci xaar Sénégal, champion d'Afrique, ak yeneen i dëkk yi nga xamante ni ñu ngi ci Sénégal.
Defe naa ni son premier match mooy ak Pays-Bas.
Pays-Bas, voilà. Mais xam naa ni blessure bi, ñi ngi ñaan daal mu bokk ci ñiy dem Coupe du monde. En tout cas loolu moom mbégte boobu la ñu am. Am na leneen tamit lu may gis mooy audio bi ñuy partagé bi ñu naan ay Abbé Jacques Seck la, ay archevêque de Dakar la. Gis naa ñëpp di ko partagé ci réseaux sociaux yi, alors que audio boobu di circuler du ñoom.
Waaw, am na d'ailleurs sax ku def benn alerte ci Facebook, ndax nee na soo leen xamee ñi nga xamante ne ñooy ñaari compte TikTok yooyu di jàllale information yi, pour ñu yëgal leen que ne voix off yooyu ñuy dégg ci vidéo yi du archevêque bi, du abbé Jacques. Te bu continuer noonu ñu signalé, waaw, ñu signalé compte yi. Donc mi ngi noonu, xanaa ñu bàyyi leen ñu déglu.
Xëy na c'est gis juste que audio yi ñëpp a ngi ko doon partagé. Gis nga ni ñëpp yi def ay alerte. Après gannaaw ba démb ñi ngi doon gën a vérifier, leeral yenn ci ñi nga xamante ni jot nañu ñu gëstu xibaar bi, mais am nañ ni Ñi nekk ci ginnaaw audio yooyu di wax, ñenn ñu jàpp ne yëfi manipulation la, waaye du kilifa yi nga xamante ni.
Kon nañ def très attention, voilà.
Fake news la. Donc mën nañ di def ndànk toujours, surtout mbirum audio yeeg. Chaque jour ci émission bi dañuy jàllale nan la ñuy def bay vérifier fake news yi. Mais yooyu baax na fi ci fi jamono toll, divulguer ay fake news dafay gaaw.
Wala ay monter ay voix ci koo xamante ne moomu ko.
Voilà.
Loolu tamit ci mbiru digital la bokk, donc ñu def attention.
Ñu def ci ndànk. Toumba Diakité yi tamit de, fi mu ne nii de, lu mu doon buzz na ko ci kii procès ba Guinée.
Ah, Toumba daa mujj am ay fans.
Challenge.
Mbaa yëg nga ne am na groupe Facebook bu tudd Nous aimons Toumba?
Sérieux?
Waaw.
Ndax lan challenge yi mu créé ci TikTok? Réseaux sociaux baaxul ah. Te pourtant en plein procès lañ nekk nii.
Mais en plein procès lañ nekk.
28
Man kay keroog laa doon surfer rek gis groupe bi, voulez-vous rejoindre le groupe Nous aimons Toumba, Toumba Diakité.
Mais Toumba mi ngi toj réseaux sociaux yi, mi ngi toj Twitter, mi ngi toj, gis naa ni comme ni ñu koy waxee. Mais te pourtant actuellement en Guinée affaire yu sérieux la, ndax mbirum ay nit yu ci ñàkk seen bakkan.
Ñu ci ñàkk seen bakkan.
Coowal 28 septembre 2009 la woon. Ñu ci bari ñàkk ci seen bakkan, ñoom Toumba ak ñoom Marcel. Mais fi mu ne nii xale yi ay
Mais fu mu ne nii Marcel moo xew.
Mais mën nañ seetaan vidéo Toumba bi ñëwaat.
Maître, posez autre question, maître. Non, non, non. Qu'est-ce que vous faites dire que si je suis parti par mer?
Monsieur Diakité.
Non, alors on va causer un peu, je vais vous donner un peu de...
Je veux vous rappeler que l'heure est grave.
D'accord, je sais.
Je ne suis pas là pour rire.
Mais quoi qu'on fasse, on finira par
Monsieur Diakité, attendez qu'on vous pose les questions et vous les répondez.
D'accord, maître.
C'est une question de vie, monsieur Diakité.
Ok.
Je vous rappelle qu'il y a des condamnations à perpétuité.
Oui.
Donc, je suis au sérieux.
Oui, ceux qui ont des réprobations à se faire.
Vous êtes parti par air?
Où est mon
Procès ca Guinée ci mbirum fay xewoon 28 septembre 2009, Toumba Diakité nekkoon aide camp bu Moussa Dadis Camara.
Man xam nga ban moo may reyam?
Procès la, waaye fi mu ne nii yëf yi devenu viral tamit ci réseaux sociaux yi.
Man xam nga ban moo may rey? Fi mu naan eh Marcel.
J'ai des pieds. Dieu m'a donné des pieds, non.
Léegi phrase boobu nit ñi dañ ko jël di ko floqué ci seen t-shirt yi ci gannaaw.
Non, mais réseaux sociaux dafa doy waar. Internet mais ñun
Dañuy def maillot Sénégal. Maillot Sénégal nii ci kanam, ci gannaaw ñu bind phrase bi.
Mais tax na Tax na ba léegi ñëpp, maire yeeg paa yeeg, ñoom ñëpp a ngi dem di suivre procès bi.
Ñëpp xam nañ Toumba, ma ne la.
Pourtant, procès bi tàmbali na bu yàgg yàgg, ëpp na 10 fan ba léegi ña nga ca ba ay témoignages ak yu doy waar ñoo cay xew. Waaye Toumba nag yenu na bës bi moo ko ak Marcel ak ñoom seen. Ñu ci ànd dinañ leen ko toppal, am na challenge yeeg yooyu dinañ ci ñëwaat. Vieux bu El Hadj pare ci ginnaaw ñun ñu tàggatoo fii, El Hadj.
Waaw.
Xam naa ni Toumba rek ku ne moom ñu koy wax, yow yaa ngi koy suivre bu baax.
Bah oui, Toumba fi mu ne comme feuilleton.
Wallaay.
Feuilleton.
Comme novelas.
Wallaay.
Billaay, en tout cas de challenge yi da ngay gis xale yu ndaw challenge yi ci TikTok ndax Toumba Diakité.
Ouais, j'en ai beaucoup vu.
Oui.
Bon ben merci à vous.
Merci beaucoup.
Merci.
Hein, El Hadj.
Pape, balaa may tàggatoo rek, xanaa ma nuyu Jagana Style.
Man ma enchaîné. Tu as encore frappé avec ton khartoum.
Waaw, dafa tàng.
Il fait chaud, c'est très joli.
Waaw, merci Jagana Style. Xam nga ba jeudi bee passé moo dooroon grand boubou bi ak basket yi. Mooy basket bu ñu nduróo maak yow.
Moom lu mu bokk ak Bijou Jagana, Bijou Pata mi Mi invité dof yi.
Mooma. Déedéet, déedéet, bokkul.
Ah, bokkul, c'est pas la
Xaw ma nag bokk nañ, mais daal xam naa ne Jagana moom la sant.
Wala Jagana bee tombé rek.
Waaw, Jagana bi daal xam naa ne moom tombé na. En tout cas moom moo jaar fii ci robe bi. Après vous allez le voir. Donc joignable au 77 172 47 98, di def yu rafet, yu original, yu stylé. Donc woo leen ko ngeen daal di fa jël ba pare, cherul dara, yomb na.
Voilà.
Waaw.
Bon ben merci et puis rappel, Bayern génne nañu seen communiqué, Mamadou Ndiaye.
Effectivement, Bayern génn nañ seen communiqué ngir wax ci situation Sadio Mané, blessure am bi nga xam ni démb la ko am ci gannaaw match bi Bayern doon dox ci digganteem ak Werder de Brême. Ñoom fësal nañu ne actuellement ni Sadio dina manqué match week-end prochain. Mu nar a nekk dernier match bu Bayern balaa ñoo dugg ci mondial bi. Waaye waxul ci biir communiqué bi, fësaluñu benn yoon ne du bokk ci Coupe du monde bi.
Voilà.
Ñoom d'ailleurs préciser nañu ne dinañu contacter waa Fédération sénégalaise bu football ngir mën a xool évolution mbir mi.
Mu ngoog.
Noonu la demee.
Merci.
Jaajëf.
Information bien claire et vérifiée.